La Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ñaari Abdou yi ñuy tudd ci contrat d'armement yi ñuy wax fan yëpp ci réew mi, mu di Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo. Am na meneen Abdou mu ci dugg ñetteel leen, mu di Abdou Karim Fofana, mooy ministre commerce, consommation, PME, wëlbatuki doon porte-parole gouvernement bu Sénégal. L'Observateur nañu ndombal tànkam loolee nag moo ko dugal ci wax ji. Ubbil yéenekaay bi, moom porte-parole gouvernement bu Sénégal di Abdou Karim Fofana leeral na ci biir yéenekaay bi taxawaayu gouvernement bu Sénégal ci coow li ñuy jàbbaa jonge jamono ji. Abdou Karim Fofana njëkk naa leeral ne marché bi ñuy wax, li ko tax a jóg moo di wut ay matériel technique, ay matériel logistique, ay matériel transport communication yu ñu war a baaxee service yu ministère environnement ak développement durable ngir dooleel leen ba ñu gën a mën a xeex àll bi ñuy gor di yóbbu, di coupe illicite de bois, naka noonee te feu de brousse di daay yu bari yi ñuy gis ci réew mi. Moom Abdou Karim Fofana mu dolli ci ne ba fi ñuy waxe ni opération boobee ñuy wax mu jëm ci jënd ay ngànnaay ki jumtuwaay, amul benn dërëmu Sénégal bu ci duggagum, ndax état bi su commandé du fay li fekk livré wuñ koy commandam ba mu jot ci. Génn gi mu génn démb moom Abdou Karim Fofana ak li mu wax ci coow li, enquête dina kay ni mu ko gisee moo di état baa ngi défendre boppam. Réew mi quotidien feelu ko ba dolli ñu ci moom it ne kilifay réew mi ràgg nañu seenub der ba mu set wecc, boole ceekit leeral njuuj njaaj yi ñuy wax ne dafa am ci contrat d'armement bi ñeel ab marché bu toll ci 45 milliards yu teg 300 millions jëm ci jëndi ngànnaay. Vox Populi nañu gouvernement bi wedd wuñ ne marché bi am na, donte sax teg nañu ci indi ay leeral. Leeral yi ci gouvernement bi indi, journal Bés Bi Le Jour xëy na ko indi ci xëta bu njëkk. Bokk na ci li mu xam le ne ministère environnement mën naa commandé ay ngànnaay ndax direction eaux et forêts mënee su ko génnee ci force de défense yi. La Sénégal nañu secret défense ci la état bi sukkandiku ngir wax ci waxi contrat d'armement yi. Suñum réew di Sénégal mi ngi wéyal jéego yi muy teg ngir doomam gën a xarañ ci seenum njàng. Soleil national moo ko bind ci xëtamu njëkk. Ndaje mi amoon démb ca Kees ñeeloon pose première pierre bu classe préparatoire yi, moom la yéenekaay bi xëyee. Yéenekaay beneen bu ko xëyee moo di journal L'As mi ñu bindal ne Macky Sall xam-xama ko xereñ lay dooleel. Journal L'Info xamal ñu it ne classe préparatoire yooyee ñu lancé démb ca Kees, li ci président Macky Sall bëgg bokk na ci li ñu naan fuite de cerveau, mu di borom xam-xam yi fiy jóge di dem ci yeneen réew ñu dakkal ko. Njiit réew mi Macky Sall, Direct News nee nañu dem ga mu demoon démb ca Kees feeñal na bu baax a baax kujje, mu di rivalité gu tar gi am ci leader yi Benno Bokk Yaakaar yi ca benn dëkk ñaari gaar, ne am nay responsable politique yu bari yu fare ca diwaanu Kees dañoo boycotté wisitu président Macky Sall bi woon démb. Mbaye Dione, Maodo Malick Mbaye, Alioune Sarr ak Habib Niang, yéenekaay bi nee nañu teguñu fa seen tànk, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ñu gàntal pexe troisième mandat. Ci fii la société civile bi ci réew mi toll ak njiit réew mi Macky Sall. Vox Populi nañu Alioune Tine ak waa Y'en a marre compagnie ñoo ngi avertise Macky Sall, ñoo ngi koy tinuit ngir mu respecter constitution bi, sàmm kàddoom, ndax góor ca wax ja mu bañ fee wax waxi troisième mandat, ne jàmm gën troisième mandat. Tribune nañu lu mat 10 kuréel di organisation ñoo takku ba dëgër taxaw temm ci lànk kandaare bañ ba tëdd ca naajo mbiri troisième mandat. Sud Quotidien ne ko moom kay génne nañu Macky Sall ci course bi te dara xewagul. Dem nañu sax bay sàkku ci moom Macky Sall mu defub déclaration gindi askan wi, wax lu leer ci mbiri mandat bi ñuy jaaba jonge, bu ko defee réew mi mën a dund ci jàmm akuk dal. Société civile googee ne day mobiliser wu ngir xeex troisième mandat Macky Sall. Le Vrai Journal li mu bëgg a xam moo di lan mooy seenub dayu dëgg-dëgg, maanaam lan la ñuy peese. Ki xëy di peese ak a natt Ousmane Sonko mi ngi ci xët mu njëkk journal La Tribune. Samba Sall la, mooy maire bu Dabali. Yéenekaay bi nañu kerak ba mu génnee ci ndaje mi mu doon def cëb commune am jëmoon ci jébbal ay kit scolaire élèves ya cëb commune am, fa la dalee ci kaw njiital parti Pastef fi di Ousmane Sonko ba xolam sedd. Samba Sall nee na Ousmane Sonko imposteur la, manipulateur la. Li muy def tudde ko nemmeeku tuur, mu ne defu ci dara lu dul tuur askan wi lëndëm. Li leer ba leer moo di kii di Youssou Ndour taxawalaat na beneen usine ci réew mi. L'Observateur nañu Impact Safa Group la tudd, ab usine d'impression la ak packaging bu nekk ca Diamniadio. 12 milliards la ko taxawale. Usine boobee di Impact ak li mu mën a impacté ci koom-koomu réew mi, L'Observateur mi ngi ñu koy wax ba di ñu waxit ne tey jii ci ngoon ci la ñu koy ubbi, président de la République Macky Sall moo koy inauguré.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO.